أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen bal xaq, di leen ñaanal jàmm, waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko. Nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq, boole nit defal ndimbal. Mbokk yi, nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi, mu di xadiisul yow, ni ki ñu ko baaxu di ànd ak yéen bis bu jot. Seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal: ya rasulallah, man axaqu nnaasi bi xusni saxaabati? Qaala: ummuka. Qaala: summa man? Qaala: ummuka. Qaala: summa man? Qaala: ummuka. Qaala: summa man? Qaala: abuuka. Muttafaqun alayhi. Abu Hurayra, Yàlla na Yàlla dolli ko ngërëm, moo ne ab waay dikkoon na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa qaal, mu wax ko ne ko: ya rasulallah, man axaqu nnaasi, ana kan moo gën a yeyoo ci nit ñi, bi xusni saxaabati, ci rafetuk sama àndaale? Qaala, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ummuka, sa yaay. Qaala, mu ne ko: summa man, topp kan? Qaala, mu ne ko: ummuka. Qaala: summa man? Waxaat ko ne ko: topp kan? Qaala, mu ne ko: ummuka, sa yaay. Qaala, mu ne ko: summa man, topp kan? Qaala, mu ne ko: abuuka, sa baay. Na ab waay dafa dikkoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ko ne ko: kan ci nit ñi moo gën a yeyoo ci ma àndaale mu ànd mu rafet ci di ko defal njekk, defal ko ak mbaax, lépp lu yey daal ci lu war mor koo defal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: sa yaay. Mu laajaat ko: su sama yaay jàllee, ku cay topp? Mu ne ko: sa yaay. Mu laajaat ko: su jàllee? Mu ne ko: sa yaay. Ba muy ñetti yoon. Ca ñeenteel ba mu door ko ne ko: sa baay. Nag dañ ciy dégg ci xaq ji nga xam ne kon yaay amee na ko, muy xaq ju kawe lool, ba ca la ngay defal ci njekk ak lépp, nga xam ne kenn jiitu ko ci rafetal ga ngay ànd moom, kenn jiitu ko ca. Ni ko waa ji laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yonent bi baamtul ko ci rafetal googe nga xam ne war na ko rafetal ci yaayam bi ñetti yoon, sooga tudd baayam. Noonu itam lay toppee ca këla gën a jege, këla gën a jege ci wàllu mbokk ak la ci aju lépp, ci rafetal ga nga xam ne war nga àndeek ñoom rafetal gu mat sëkk, njekk ci looy defale, ci mbaax gooy doxal itam. Gannaaw bam ci jiitale yaay nga xam ne moom moo ca gën a kawe. Kon daal xaq la ju màgg joo xam ne yaay amee na ko. Waaw, wa wassayna linsaana bi walidayhi xusnan amalatu ummuhu wahnan ala wahnin, jooje alquran waxoon, day gën a seede xaq ji nga xam ne yaay amee na ko ni mu kawee, ndax dana gàddu ay jafe-jafe yu mette metti ci doom, muy jamono ba nga xamee toll na digganteeg, waaye itam ba ca nem ba ca nàmpal gaak lépp rek. Kon nag àq jooje lu mat a bàyyi xel la, nga rafetal ci moom rafetal gu mat sëkk, matal ci moom ak njekk gu mat sëkk itam, ni ki nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe na ko nii nga xam ne jiitu na, waaw, ci ñetti yoon yoo xam ne wax na ko mbokk mi sooga indi baay. Yàlla na Yàlla defal tawfiq, defal ndimbal. In uridu ila al islah mastata'tu, ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.